Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak sutura ak barke ak xéwal bu yokk. Waaw, daara ji ngeen gis mooy daara Markazu Nuur, nekk fii si Wilaneen Guy, si région bu Kaffrine, ci commune bu Kàccot. Daara ji mi ngi tudd daara Markazu Nuur, daara Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daara la joo xam ne ju ubbi bees la, muy tàllal ay loxoom nag si bépp jullit boo am ndimbal te bëgg a dimbale Alquran, bëgg a dimbale Yàlla ci téereem bi. Ñu ngi leen ci woo, di leen si ñaan ndimbal. Daara ji ci biir kër la ne, ñu bëggoon mu tuxu, bëgg pàkk, bëgg ci itam ndimbal. Donga daara yi fii la ñu nekk. Képp ko am looy dimbale daara ak waa daara, ñu ngi lay tàllal loxo: 77 574 71 75, 574 71 75, 77 la commencé. Beneen numéro bi 301 40 87. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar.